Moo tax ku yebu looy def rek nga xam ko. Waaw. Bu ko defee kon nag, waaw, dañu tudd Yewwi Askan Wi. Bu ñu honnêté, bu ñu honnêté, dinañ xam ni Yewwi Askan Wi fu mu yegg si man maa tax mu yegg si fa. Du sama jëmm, ndax la may def fa mu koy defee Yàlla rekk a ko fekk, pour di leen dimbale pour ñu dem de l'avant. Defe ni kon nag ca loola it laa dëgg ba duma Macky Sall duma yu saf-sap. Waaw, li nit ñuy soow yépp soow soow soow, man wóoroon na ma ni dafay dem. Mu des nag lay ñëwaat suite ba, ndax am na loo xam ni pareegul. Waaw, bu ko defee kon nag may ñaan nit ñi rekk ñu ànd ak seen xel, ànd ak seen sago, te itam rekk bañ lu riir rekk nga topp ca di dardari, di teey dafay baax. Waaw, ñi ca am seetlu am dégg ño nga ca. Mbokk yu bare sonn nañ ci xew-xew bi sax. Ñoom Barthélemy Diaz yónnee na fi ay ndawal, yónnee fi ay enveloppe, te xam na it au fond li mu xalaat lan la, ndax yóbbante na wax ko. Ñeneen noonu, ñeneen noonu. Waaw, Déthié Fall mu ngi ko yóbbante Cheikh Youm, mu wax ma ko. Anta Babacar Ngom waxoon na ni fii lay gàmmoo, xaw ma nag ndax mujj naa ñëw wala ñëwul. Bu ko defee réew mi ci boppam moo yëngu te dafa jaxasoo. Ku yebu ni tekk rekk ba xam liy riir fu mu jëm. Waaw, yenn ti wax yeeg yenn ti tontonte yeeg du ko xaw a jar, ndax bari na lu ci am ñuy laaj lu ciy sama position, waaye fekk na dama mës a wax ci kër gi fii, wax ni man nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom. Waaw, nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom. Looloo tax yu bari yuy am, mais am ci yoo xam ne sax man la ñuy attaquer, mais ça ne me dit rien, ndax daf ma wóor ni ñi koy wax raw naa leen ba noppi. Waaw, Yàlla xam na ko. Ñoom ñi sant si ñëpp amu ci kenn koo xam ne dinaa la xool ba defe ni naw la nga pour man. Waaw, bu la neexee nag def seen groupe, raggante seeni gannaaw, dem wooye ñu kenn xamul pour ñu di leen defal propagande, kooku seen affaire la. Moi j'ai pas besoin. Waaw, ndax Yàlla ma defal propagande ba noppi. Waaw, bu ko defee rek ngeen xam seen bopp te ngeen gën a taxaw. Capitaine wax na leen ko ci seen daje yu mujj yi.
Am na koo xam ne bu ñu yebee kilifaam rek moom la, waaye njaboot bu xam kilifaam def la ko war, taxaw taxawaay ba ko war, kenn du yëpp kilifaam. Waaw, bu ko defee rek ñu yërëm njaboot yi, yërëm itam sunu gan ñi. Man maa doon tenir pour que ñu bañ di guddee ci gàmmu yi, ndax buñ fi ñëwoon 5 minutes sax mu doy nit ñi. Kon nag bu ñuy amee 30 minutes sax baax na. Bu ko defee li ci des nit ñi dem récupérer tuuti. Bu subaa lu ñuy mottali ñu mottali ko, ku ñu war a jox kàddu ñu jox ko mu wax. Delloo cant gi rek ci sunu gan yi ñëw, ni ko Oustaz Cheikh waxe, ñu ci jóge Algérie, ñu jóge Maroc, ñi jóge Côte d'Ivoire, ñi jóge Cameroun, ñi jóge Mali ak sunu waa Mauritanie ak waa Gambie. Ñoom ñëpp tabaarakallahu, ku ci ne na mu rafete rek taxaw nga ko. Yal na Yàlla fay leen te Yàlla barkeel seen lépp, te Yàlla yokk sutura yi, te Yàlla yokk tawfiq yi. Ma jox capitaine mu conclure te joxe ñaan, ñun ñëpp ñu ñaan ko yeneen te jàmm bu suba. Bu subaa nag ñu soog a yeggali li ci des. Xam naa sama bokki bopp yi, Mouhamad Mbacke ak Sidi Ahmed El Amin, xam naa ba suba am nañu wax bu soobee Yàlla. Kon nag sëriñ nga conclure rek, waaw, incha allah.
Sant Yàlla, ndax bés bu toll nii ñu bokkoon ko fekkee daaw, bokkaat ko fekkee ren, loolu gannaaw sutura Yàlla, ngor rekk ko mën. Ah, kàddu yi sax jaru ko de si, ndax li nga wax mooy dëgg. Buñ fi defoon 5 minutes demit mu doy, ndax da nga di suñu source, di suñu buumu xol, di suñu xolu xel. Moo tax bu ñu dikkee teg la bët rekk doy na. Lu mu war a jur ci ñun dana ko jur ci ñun, te ci mbaaxu Yàlla danañ ko jëriñoo. Ah, ngeen baal ma nag, pànkuma sax am lu mu bëgg a seede rek, ndax si li nga tudd fii léegi, ñun ci suñu bopp yëg nañ minimumu 3 tentatives d'assassinat ca hôpital ba, te budul woon yow ñoom ñu tëdd. Kon nag fàtte xaju fi, comédie rek a fi mën a nekk nag, ndax nag ni ma ko yàggee wax, naafiq dafa di sport nationalu Sénégal, waaye li ñu mës a jàngal moo ci nekk. Yàlla ngi fi di baax ba tey,